Mbokk yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo, ñu andi leen xibaar bu tiis bii dalati ci kaw làmb, muy champion bii ñuy wax Akon, nekkoon ci làmb ji di bëre, jot a bëre ci làmb ji ak ay champion yu baree bari. Akon moomu la ñuy xamal ne ñàkk na bakkanam démb ci benn malaise ba nga xamante ne bii moo ko daaneel ci wetu géej gi. Foofu lañ ko fekk mu daal di tëdd, daal di ñàkk li nga xamante ne bii mooy bakkanam. Di leen fàttali ne Akon nag mi ngi bokkoon ci école de lutte Balla Gaye, nekkoon mbër ci làmb ji, wante ci mujjantal gi la bàyyi bëre. Kon mbokk yi, loolu mooy information bi nga xamante ne bii moo ñu fi dikkal te daanu ci axlu làmb, muy champion bi ñuy wax Akon. Moom lañ ñu xamal ne génn na àdduna démb. Gannaaw bañ ko fekkee ci wetu géej gi mu tëdd, ci la ñu wax ne benn malaise moo ko daaneel. Ñu koy jaale bu baax a baax axlu làmb yépp, rawatina waa école de lutte Balla Gaye bi nga xamante ne bii foofu la bokkoon. Di ko ñaanal tamit suñ borom yërëm ko te jéggal ko. Mbokk yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo, ñu andi leen xibaar bu tiis bii dalati ci kaw làmb, muy champion bii ñuy wax Akon, nekkoon ci làmb ji di bëre, jot a bëre ci làmb ji ak ay champion yu baree bari. Akon moomu la ñuy xamal ne ñàkk na bakkanam démb ci benn malaise ba nga xamante ne bii moo ko daaneel ci wetu géej gi. Foofu lañ ko fekk mu daal di tëdd, daal di ñàkk li nga xamante ne bii mooy bakkanam. Di leen fàttali ne Akon nag mi ngi bokkoon ci école de lutte Balla Gaye, nekkoon mbër ci làmb ji, wante ci mujjantal gi la bàyyi bëre. Kon mbokk yi, loolu mooy information bi nga xamante ne bii moo ñu fi dikkal te daanu ci axlu làmb, muy champion bi ñuy wax Akon. Moom lañ ñu xamal ne génn na àdduna démb. Gannaaw bañ ko fekkee ci wetu géej gi mu tëdd, ci la ñu wax ne benn malaise moo ko daaneel. Ñu koy jaale bu baax a baax axlu làmb yépp, rawatina waa école de lutte Balla Gaye bi nga xamante ne bii foofu la bokkoon. Di ko ñaanal tamit suñ borom yërëm ko te jéggal ko. Mbokk yi, loolu moo nekkoon xibaar bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg Leewtoo.